Waaw, mécanicien laa waaw. Ah, situation métti rek. Waaw, dëkk bi moom dëgër na ba pare rek. Ndax tamit tabaski léegi mu ñëw, 50 jours si des. Mayal gars yi ba tabaski ñu lijjanti seen situation. Après nag tabaski moom bala ngaa jóge sa dëkk di nga xool feneen fooy teg sa bët bu bokkut ak fii stade. Ndax tabaski jege na. Ay cité maanaam ñu fi nekk ay responsable lan. Waaye nguur bu dee jàppalewul jeunesse am nii lay mel. Ndax dañoo waroon a jàppale. Waaye tey jii tey ñun buñ téyee suñu loxo fu ñuy liggéeyee am ñu nu yaakaar tey ñun nan lañ koy joxe? Te yow nee nga yow da ngay wutal ndaw ñi xëy. Ñun wutal nañ suñu bopp xëy. Kon bu ñu xañ sunum xëy, yow tere nga gaal yi nga ne ko sàcc ñu dugale si kaso bi. Léegi kon ñun dañoo bëgg a toog suñu kër croiser la bras pour lan? Ñun dañoo war a dimbalante jàppalante. Ñun ay ndaw lan nangoo liggéey sàcc ñu fenunu. Dañuy teel a yeew du guddee wàcc ndax bañ ko ñu yàpp. Kon nag nguur bu demee ba toll fii moom moo nu war a dimbali si yërmandeem. Waaye tey yëkkati nga ñii ñëpp, tey kenn ku ne da ngay aj say loxo, ñii ñu ngi si mbedd yi, ñii ñu ngi si koñ yi, te foo dem ñu dàq la. Kon nan ñu dimbali te Yàlla tax daal, ndax biñ koy fal du lii la ñu waxoon, waaye war nañu bëri, rawatina ndaw ñi xamante ni ñoo nekkoon si télé bi doon rayante seen bopp, ñoom la gën a wor. Ndax lii loolu lay nuru. Ñun gis nga Sénégal buñ raayante nañ waxante dëgg gi fi ne. Macky Sall mi doon xas démb ak tey lu bon bon moo leen tane. Ñun chaque tabaski dañ ñu fi daan jëlee, waaye lu bon bon daan nga lijjanti say sew sewaan. Bu tabaski jàllee nga ñëwaat stade baa ngi nii, budget bi génnagul. Nan waxante dëgg, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom xaalis la ñuy lijjanti. Kon nan la ñuy génnee budget stade? Nan lañ koy génnee? Stade bi si biir rek moo pare, loola fi Macky Sall bàyyi woon. Tey li wër stade bi ba si garab yi ngeen jàkkaarloo si biir am na lu bëri lu des. Kon nag yow bu maanaam bala ngaa yëkkati nit ñi di leen dàq, lijjanti loolu ba pare. Waaye yow yaa ngi lijjanti xaalis ba pare nga ne yow non stade budget bi génnagul. Ñun bu naxante.
Ah mais jox nañ caabi ji ministre bi keroog.
Déggoo ma de, jox caabi ji ministre bi taxul nga fubal, ndax mën ngaa ñëw ibbi kànnaar bi tëju. Déggoo ma de, maanaam si biir ronron bi kese moo pare si biir, waaye li wër stade bi si biir ba si garab yi ngeen jàkkaaroo dara pare wu si. Ñun dañoo war a jàppale jeunesse su Sénégal. Gars yi dañuy liggéey di teel a yeewu di guddee wàcc. Nan bàyyi naxante beeg warante bi. Ñun biñ koy fal waxuñu ko ñu jàpp nga jàpp jeunesse yëpp nga jàpp àdduna bi tëj. Kese yaa ngi ne mu dafa fees, du loolu la wax, yaa ngi gën a paqueté nit ñi. Léegi nag Sénégal ñun bu naxante quoi, ñun xam nañ li fi nekk. Waaw, ñun dañoo waroon a may ba tabaski. Bu tabaskee kenn ku ne am li maanaam li nga bëgg nga am ko. Bu ko defee yow booy ñëwaat Sénégal booy defaat retour li nga xool feneen foo teg sa bët bokkut ak stade. 50 jours a si des.
Kon yow bañoo leen déguerpissement bi, mais dañu bëggoon ñu may leen ba.
Waaw, ñun bañuñu ndax mosuñoo bañ, ndax ñun sax tabaski bu desee un mois stade bi dañuy jóg, xar yee fii ñëw. Tabaski moom bu ñëwee xar yi ñooy ëpp gëdd doomu aadama, ndax fii yëpp ay xar lay doon. Waaye nag di nga am foo cogonu lijjanti sew sewaan lijjanti weccat. Waaye tey yow gis nga ay buum lañ ñu koy indil ak seeni rakramosel. Ñun taluñu xeex taluñu xuloo, ñun jàmm la ñuy wër. Xeex ak xuloo ñoom ñoo ko tal. Ñun ñu ngi lijjanti lan la ñuy yóbboo suñu kër, nan la ñuy jàppalee suñuy waajur. Waaye bu fekkee carrément jóg nañ fi, léegi nañu may gaali une semaine, na may gaali une semaine ñu xool ba xam ñun dinañ fi nekkaat di kaas. Dañ ko fi bàyyi réewum ñun bu naxante. Waaw, du nee na mbay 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 mi muy wax nii, bay du loxoy kese koy def de. Bu fekkee da ngaa jënd lépp yow sa xaalis nga jënd ko maanaam am mbay, nga dem sa kër toog, boo soxlaa 100 foo koy jëlee? Fan nga koy jëlee? Ñun bu naxante quoi, nan ñu jàppale.
Léegi lan mooy nekk solution bi, fan ngeen jëm? Tabaski bi ñëw na.
Instant yi xam nga yaa gis de, instant yi dañuy cogonu si koñ rek dóor dàqante gars yi. Buñ demee bi koñ bu ñu dàqee ñu xool beneen koñ. Loolu kese lañ fi nekk ñun Ndakaaru.
Ak sa apprenti yi noo leen di def?
Waaye déggoo ma de, déggoo ma, man mii di wax ak yow emprunté la, am na sama patron yu fi nekk ñëpp ay patron lan. Waaye tey ki xamante ni man la sum waa yow ndaw la di jàng métier, kon yaa ko mën a dimbali si lu bëri. Waaw, man bu fekkee man damaa découragé si liggéey, su ma neexee man damaa wër di sàcc wala may agressé, waaye loolu du sama jikko. Am na ñu bëri ñu ngi sàcc di agressé, du seen jikko de, bonunu de, dañoo bëgg lu am te mënuñu koo am. Man su ma nekkee ak sama yaay mu soxla 100 francs mu tëkku, il faut ma jéem koo lijjanti nan waxante dëgg.
Ban message ngay lancé état bu Sénégal?
État bu Sénégal daal li ma koy lancé leen kese la. État bu Sénégal li ma koy lancé leen kese la. Waaw, te damaa bëgg nag maanaam Ñun chaque année dañuy ñëw diñu jël te duñ ko dugal ci télé yi, ñu gars yi di ko seetaan. Dañu ko bëgg message bi ñu jàllale. Premier ministre, président, ñu ko di ko dee.
Grand, yaa ngi en direct, yaa ngi en direct si ñaari chaîne yëpp, yaa ngi en direct nii.
Waaw. Damaa bëgg man ñoom ñaar laa ko annoncé.
Boo taalee sa portable da ngay gis sa bopp.
Damaa bëgg yow li ñu waxoon ak askan wi, yow da nga ne yow jub jubal jubanti, waaye lii dëngal jàddal la tasaara doomu aadama yi. Ñun nëggu nëbbatu wun làqatu wun ñox. Yow xam nga ne woon dane Sénégal la ko ñor. Ñun ñii ban juddoo Sénégal ba léegi mosuñoo génn beneen pays. Ñun boo ñu tegaloon France mënuñu koo liir, te boo ñu wooyee si alxuraan dañu lay wuyu. Kon gënuñoo bëgg suñu réew, waaye damaa bëgg mu jàppale jeunesse yi. Waaw, damaa bëgg jàpp di tëj taxul ñu fal kenn. Waaw, nañu dimbali te Yàlla tax.
Dafa mel ne da ngaa àndut ak gestion Diomaye Sonko ni ñuy liggéey, dafa mel ne yow loolu normal dafa nga ci àndul.
Non, Diomaye Sonko man xam nga si lan laay ànd, man si dëgg. Waaye ay naxanteeg ay dóor dàqanteeg ay jàppanteeg ay nangam yooyu amul sens. Suñ borom chaque jour ñu ngi koy tooñ te dañuy jégal. Dëgg la nag, ku xaalisu askan wi ku ko jël am nga droit nag ñu ne la sa waay kaay indiwaat ko. Waaye nag sa jeunesse bu leen toroxal. Ñun lii rek lan am, métier rek lan am. Man benn métier laa mas a am si àdduna muy mécanique, musuma xam leneen. Tey boo ma bëggoon a jaayloo léegi damay sonn, boo ma bëggoon a dugaloo si ambulant yi damay sonn. Léegi sama métier boo ma ko xañee nan laay def? Ah, mënu maa sàcc de.
Mais est-ce que ngeen rapproché ngeen maire bi, xëy na mu may leen ngeen avancé délai bi?
Fii waxee na nu ne Tabaski sa waay 50 jours si des nañ waxante dëgg. Ñun chaque un mois dañu daan génn stade bi, xar yi ñëw, waaye teewul di nga maanaam nekk si koñ yi xaw a xam nga lijjanti sa bopp ba Tabaski nga dem Tabaski si jàmm ñëwaat. Waaw,
Ndax jox nañ leen sommation? Dégg nañ jox nañ sommation bu yàgg.
maanaam jox nañ ñu ko yàgg na, ñoo chaque année dañ ñu koy jox, chaque année dañ ñu koy jox.
Ah mais nag sëñ bi nag, ah kon est-ce que nag comme jox nañ leen ko chaque année, mu leen doon gën a waajal seen bopp balaa affaire di leen bett wala?
Ndakaaru wuy ma, Ndakaaru wuy ma, waa ju baax, Ndakaaru amul espace. Tey bu ñun buñ jógee fi xam nga jóg nañ fi tey, léegi fan lañ jëm? Ñun solution boobu rek lañ koy laaj. Xam nga gars yi dañ naan ñu bëri naan jam ñaajo, yow kan mooy paana Dakar dem ba jam ñaajo? Nan waxante dëgg, essence bi ngay taal ak yow sax maanaam yi ngay kii rek, yow loolu mënoo dem jam ñaajo. Ñun dañoo war a dimbali te Yàlla tax, dañoo war a dimbali. Ñun loolu rek la ñuy ñaan mu dimbali askan wi. Tey lii mu ñu def nii, ñaata milliers de personnes ñoo nekk fii nii tey liggéeyun? Waaw, ñaata milliers de personnes? Waaw, maanaam gis nga buñ fi naxante di nga, dama bëgg maanaam président ak premier ministre bu dee yéen ak may dégg, ngeen jàppale ndaw ñi. Bu dee bu fekkee mun leen a jàppale ndaw ñi, ngeen yolomal gaali gaa yi dem si jàmm ak salaam.
Ah déet waay sëñ bi, gaal bi ak risque yi ci nekk.
Waaw, déggoo ma de, Yàlla lu xam nga Yàlla lan la njëkk a bind? Dee la njëkk a bind, doo ko bind dund. Waaw,
Frigo bi mu ngi si yor yëri foofu côté boobu
ñun bu fekkee mënuñoo liggéey Sénégal, nañu bàyyi ñun ñu dee si géej yi. Bëgg nañ, bëgg nañ, buñ jàllee baax na, buñ jàllul baax na, bëgg nañ.
dañu jàll sax.
Waaw, kon ko moom ni mu amee fit di xeex di rayante tey ba mu ñëw si nguur gi, noonu lañ amee fit di xeex di xeex di xeex ba dem réew ma. Te moom mu muy ñu ñaar dërëm, joxuñu salaamaaleykum, lépp suñ ngor lañ ko amee ak suñ jom ak suñ fulla. Waaw, kenn musuñoo woo na mbedd mi bu fa jaar wala bu fa teggi. Benn nguur musuñoo taxaw si tali di xeex di sànni xeer, kenn jëruluñu ko nag si àdduna. Waaw, waaye damaa bëgg mu jàppale ndaw ñi te Yàlla tax. Waaw,
D'accord, mais bon, ñu jëlaat keneen parce que comme dañu fekk gars yi voilà.
kii moom mooy patron Ousmane.
Mbaa lu ma wax da ngeen ko jàlle.
Dina yaa ngi en direct Ousmane, boo taalee sa portable dina sa bant bi waaw, dina sa bi.
Waaw, maa ngi nuyu population bi yëpp.
Naka nga gisee situation bi?
Waaw, affaire bi de métti na nag, métti na lool parce que si président kii patron garage si laa bokk. Garage bi yaatu na, am na ay patron fi, am na ñoo xam ne ñëwaguñ. Affaire bi daal ni ñu ko gisee mooy que ne état Sénégal moom taxawut pour jàppale jeunes yi, parce que réew mënoo fi nekk solution benn la, nga jàng wala nga jàng métier. Jàng ba am métier mënoo am place boo liggéey, jàng ba am diplôme mënoo liggéey, te loolu nekkul réew. Ñi nag nguur gi fi nekk nag am na ñu àndoon ak ñoom si ay ndaw, man de mosuma ànd ak ñoom, tudd ma ànd ak ñoom, parce que li ñu doon waxoon ak li ñu wax li ñu def du benn. Dañ ñoon dañuy aaye gaal yi pour ndaw yi, bu xëy ndaw ñi. Fii bépp ndaw bu fi nekk am nga métier wala nga jàng ba am diplôme, jàng ba am diplôme mënoo liggéey si état, wala jàng ba am métier mënoo am foo nekk, war a former ay say boy. Xam nga yooyu yëpp ñoom ñu tere ñu ko, tere ñu ko mooy ne wutuñu bërëb bu ñu nekk. Nii nag mënoo nekk si kër ouvrier mécanique dafa yaatu, parce que milieu koñ boo ne tey ñaar oto ñetti oto ay nit ñu jëlee la fa, te ña nga dëkkat ñoo lay yoole mairie, mairie ñoo indi pële ne da ngeen fay jóg. Xam nga te mécanique dafa yaatu, du métier am tailleur, du métier menuisier. Xam nga bu ñun état bu ñu yëgee fii war nañu mën a am fu ñu jox pour ñu yeggale suñu métier, dimbale suñuy rakk, suñuy doom ak suñu mbokk bu jàng leen métier. Réew mi nag Sénégal li fi am na mooy doo doom làqu doom. État bi ñu fi teg nii Ñun ñoo leen xeexloo bañ jël Macky Sall. Ñii nag Macky Sall moo leen gën, tenu leen moo leen gën.
Mais grand, dañu woote jub jubal jubanti.
Waaw.
Jub jubal jubanti, président wax na ko keroog, nee na mënoo bëgg jub jubal jubanti ba pare lu ñuul lii rek nga. Est-ce que tamit jub jubal jubanti nekkul moo ànd ak yu mel nii?
Waaw, jub jubanti bu ànd lii, mais bu àndee lii nga jox nit ñi, nga teg dara seen loxo. Ñu ne ah ñun kat dañoo bëgg jub jubanti, waaye li ñu bëgg a def nii am na fu ñu leen bëgg a yóbbu, ñu wax ñu lu leer. Mais jub jubanti moom ñoom newuñ ci, ñu jubaluñ jubantiwuñ comme ni booy bi wax. Ñun ndaw ñi ñoo am problème. Léegi nag bu ñu teree gaal yi, tere ñu suñu métier, tere ñu suñu njàng, mooy bëgg nañu rey nit ñi. Gaal yi moom buñ ko bawoon Sénégal benn gune defi des, ñoom paa fi des, mag ñi paa fi des, paa yi mënuñ seen bopp benn njëriñ. Fii ndaw fi tukki da nga am 10 ans Europe ñëw doog a fii, da du ku fi bàyyi sa bàyyi mu am 40 ans wala 60 ans, bala nga tukki ba ñëw, boo ñëw bala nga ñëw mu dee si gannaaw wala sa yaay te loo fi ne. Nañ bàyyi ndaw ñi ñu liggéey, nekk suñu njaboot, former suñu famille. Waaw, mais tere ñu gaal yi, tere ñu si fuñ taxaw liggéey, nga jàng ba am diplôme mënoo liggéey sa xam-xam, loolu man du lu ma rafetlu. Waaye daal état bi moom amuñ ci yaakaar, te man aw ma ci yaakaar man, te du ma ci am yaakaar ba faw, parce que seen politique mosuma ànd ak ñoom, te lañ politique woon dañoo nax ndaw ñi.
Mais amoon ngeen sommation bu ñu leen joxoon pour.
Sommation yoo xam ne teguñu fenn. Sommation bu ñu mujj jox ticket bi 2024 la ñu jox, la ñu indil mu leen ay facture yàgg loon, facture yi des ñu indil ñu ko. Sommation dañ lay jox këyit boo xam ne lii valable na 2025 la nekk, lu ñu indil nañ ñu lu bees. Mais sommation xam ne 2024 la woon, ñu ñu ko 2025, parce que ñu ci 3 mois xaw ma 4 mois, xam nga loolu la sigul. Waaw.
Léegi loolu def luy solution bi?
Solution daal mooy ñu ngi nii toog xaar Yàlla, Yàlla lañ yaakaar. Waaw, Yàlla daal lañ yaakaar, mais état bi ñoom ñun moom ñun ndaw yi Sénégal moom yaakaar du benn état Sénégal. Waaw, Yàlla daal lañ yaakaar, toog xaar lu ñu Yàlla may jël. Waaye daal nañ ñu wax solution mooy ne nañu bàyyi gaal ñu jug, ñun ñëpp dem doxi suñu soxla si, wala ñu ma jox nit ñi bërëb ñu toog liggéey. Waaw, solution ñi ñaari daal, man ñaari yu daal laa.
Mais si déguerpissement bi amul loo ci yàqule wala dara, ndax xamoon ngeen tey si guddi dañuy déguerpir stade bi fii?
Non, démb lañ ko doog a confirmer, man si laa ko doog a yëg, démb laa ko doog a yëg. Ay lan ay 15 heures yooyu, parce que man dama voyage woon, sama boy bi moom moo na ma gars yi day ñëw stade bëccëg, fekk ma dama Kaolack. Bi ma ñëwee si guddi gi ay 20 heures 21 heures la gars yi ñëw, xam nga ñëw installé fii, ñu doo xam ne dañuy jóg. Waaw.
Ba amul loo ci yàqule?
Waaw, yàqul moom yàqul laa weesu fi nga ne ñëw la da ngay jóg. Yàqul moom kenn mënu, parce que am na démb xam naa fa xuloo ñoom fii sax suñu base bi ñu toog la ñu wàccee fii, ñu dañ ko jëlee, après ñoom ñu tere ñu ko. Waaw, ñu ne leen ñu benn pas daal mu mujj ñaan sax ñu jox ñu base bi ñu doog ko, mais lu loolu daal ak benn cantine am nañ ko fii. Cantine moom boo méttiwul, cantine ferraille la, ferraille moom garaaw.
Ban message nga lancé njiit yi fi nekk?
Ah.
Njiit yi fi nekk, ban message nga leen lancé?
Waaye lancé mooy nañ jàppale ndaw ñi ba ñu wut ñu bërëb ñu liggéey, ñu former suñu apprenti, suñu doom, suñu jarbaat, suñu rak. Buñ ko mënoon nañ bàyyi gaal gi, ku yegg Yàllaa ko moom, yegg ya nga wax yegg Yàllaa ko moom. Ku war a dee da ngay dee. Mënuñoo tey nii ne duñ liggéey ba pare téye gaal yi nit ñi duñ dem, loolu man ta ne. Ma ne su ma gisoon gaal gu leer tey ma dem. Waaw, faso baax sax su ma mënoon yóbbu tey Espagne fas saret bu waaye yow naa fi ba lépp. Maa ngi njaboot, maa ngi yaay, maa ngi baay, maa ngi ay rak, père de famille la fa ma nekk, kilifa laa fa. Mais faso baax su ma mënoon yóbbu Italie tey ma dem fa fas su ma gisoon mu ne mën naa yegg ma ci dem, waxuma na gaal fas damay dem.
Mais grand, affaire dafa mel ne metti na la de.
Lool.
Taxawal ni ñu grand, affaire yi metti na la de.
Lool, daf ma métti ba ca kanamu Yàlla, parce que li ñuy def ni teguñu ko fenn. Dañoo dégmal ci événement, jóge ci événement. Dégg nga li ma la wax? Gis nga nit fii ku fi ne am na loo mën te defoo ko. Réew mi jarul jaay doole. Yàlla ñëpp doole ñu ñëpp mënoon naa xeere ñu ñun ñëpp te defu ko. Chaque jour da ngay gis fii ci kaw weer bi ñu naan dañ koo jàpp, ñu toog ci jàkka yi naan Allah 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 ba mu bay ko. Lu waral loolu? Gis nga nit da ngay xool sa digganteeg Yàlla, digganteeg sa moroomu, xool sa digganteeg sa moroomu jaamu Yàlla yi. Mais du lépp loo mën da nga koy def. Daa am loo xamante ne raisonnable. Li kii wax rek, dañ naan ay jub jubal jubanti, jub jubal jubanti wuñu, dañoo gën a dëngal réew mi. Waaw, yow bañu boobaak léegi ñaat fan nga dégg ne ay Kër Massar, ay Caaroy, ay Wookaam, ay Yoof, ay Stade, ay Géejawaay, fu ne ñuy déguerpissé. Déguerpissement lan lay jëriñ? Te fu ñu déguerpissé duñ fa def dara. Un an, 2 ans duñ fa def tous dara, duñ ko fa teg. Lu waral loolu? Ana ancien piste ba? Kañ lañ ko déguerpissé? Depuis ñaata at? Luñ fa teg? Da nga fa gis brique bu ñu teg? Du dem nga fa, parce que fu ñu déguerpissé yéen da ngeen di dem delluwaat leen fa, ndax di ngeen fa gis brique bu ñu fa teg. Dara amu fa. Zone de captage nga ne ay zinc kese lañ ko wérale. Chaque jour fa lay jaar bu may xëy.
Cité bale Yaraax noonu daa am loo xamante ne du yoon. Wala boog len ñi sax boo ko naree def nga seet ci Yàlla tuuti, xam ne kii borom kër la. Yow boo motalee, man mënumaa motal. Su ma motalee, kii mënul motal, parce que ñëpp yemuñu doole. Yow yaa ngi fayeeku sa weer mu cher lool, amaana sa dundu at yaa ngi ko teg sa biir magasin, sa biir kër. Man may xool chaque jour bu ma xëyee am journée, su ma wàccee joxe dépense. Yow tey jii ma liggéeyul, liggéeyuma, su ma wàccee lan laay joxe dépense ngir suba? Suñu waa kër dañuy teg cin yi sotti ci ndox rek di baxal lu ñuy lekk. Daa am loo xamante ne du yoon, nit da ngay def yëfi nit. Lii nag aw ma lenn lu ma ciy wax parce que du ma mënoon naa lakk séeréer pour Bassirou Diomaye, du ma ko def.
Ah mais.
Non, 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 déglul, déglul, du ma ko def. Xam nga la moo tax du ma ko def? Olof Njaay dene ki laa bal bëtam ngay xool fu ko neex ngay xool mbaa mu nangu ko. Bassirou Diomaye fa mu nekk dañ ko fa teg, Sonko ko fa teg. Sonko mooy jiite réew mi, Sonko mooy président, Bassirou Diomaye du président.
Ah déet waay, sëñ bi, li nga wax xaw na rëy de.
Waaye li ma la xam naa ko, Sonko mooy président, Bassirou Diomaye du président. Tur bi lañ ko jox rek, le nom de président lañ ko jox rek, mais du leneen. Nañ xool jaamu Yàlla yi, xoolaat ne booy dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey, sàccuñu. Leer na la, leer Yàlla ne yow bu ma tasee woon ak yow ci mbedd, yor sama jam bu baax, sans jam ma yor samay loxo, su ma la jox ma li nga yor rek ma koy jox, maa la ëpp doole fuuf, mën naa laa door ba toog sa kaw. Serigne Baba seet na li ma la wax, defuma ko. Saa yu ma xëyee dinaa ñëw fii pour daan sama doole, am lu wut lu ma am yóbbu kër ga, defu agressé wu ma, waaye duñ ñu bay ñu liggéey. Léegi lan lañ bëgg? Dañoo bëgg ñu riposter léegi agressé ji. Suñu bëggee loolu nag man di buñ am na loo xamante bu fi naree sax boo mënul duggal jël dem Espagne, ma dugg ci mbed mi gaddu sama jaas yi seeraas laay seeraas laay.
Déet waay sëñ, bul egg foofu, kilifa yow kilifa nga war a wax lool.
Waaye aha kay, parce que ku sës wax dañoo sës. Seeraas laay jën dem jën benn 35 bu baax di ko nit ñu mag yi di nangu seen xaalis yi. Du ma joxe dépense, damay bay sa mbokk yi ñu dee.
Te Yàlla jeexul.
Ay responsable lañ. Man mi di wax ak yow ñaari soxna laa yor ak seen i njaboot. Géant ngi dun, papa ngi dun ak seen i rak. Daa am loo xamante ne yéen wul maanaa. Nañ wax dëgg, naxante bi amul ci réew mi, te réew mi dañ leen di nax.
Léegi li ma la bëgg a laaj mooy d'accord nga ñu déguerpir leen fii wala d'accord? Loolu laa bëgg a laaj.
Mosuma kaa d'accord te duma ko d'accord ba faw.
Mais xam nga ne stade bi fii parking la war a doon, xam nga ko wala xamoo ko?
Fi ma d'accord naa loolu, xam naa ne parking la war a doon.
Booy dëggal leen arrêté ni yéen du leen
Yaa ngi dégg? Mais loo gis daa am yoon, te loo gis daa am ab. Gis nga ab bi mu jot, ab bi mu war a nekk bu jotee, man dofuma jëne jàpp ma. Bu jotee man dinaa dem ndànk te kenn du mën a jógal, parce que nit ku ne xam na yoon fii. Buñ ko gisoon ñu tabax ko ba mu rafet, ba ñu defar ko ba mu ne boj, xam nga ne du ma fi gaare oto di fi tuur huile, mbala ma fi tase moteur, man mii di ferrailleur di fi tase moteur di fi tuur huile, du ma ko def. Ay nit lañ, du ñu ay dof.
Dafa am ñu may message ci suuf, ñu ne comme yow séeréer nga, xëy na boo làkkee séeréer sa président dina la dégg direct, parce que Sénégal moom Sénégal en miniature la. Am na ñoo xamante ni say mbokk la ñu la déglu.
Samay mbokk ak leen na ci yem. Bassirou Diomaye Faye, non,
wax séeréer rek. Waaye waxal rek, waxal rek, waxal rek.
Bassirou Diomaye, message bii may jàllale yow yaa ko moom. Waaw, ci séeréer laa koy wax nag. Yaa ngi dégg li ma la wax? Gis nga nit o kiin ko buga wiin we to damit wiin we. Sénégal xa caaƴo ndef yo me xa caaƴa and naye o feetola feet nuun weeke fop xan nu mbud ta ngoto saax le a te kiino xa ɓay xe den soorale yo ne jaamu yala ke ka jeg ka ando naye yen we maana nuun way nango ye a qooq a qooq a qooq xa ɓay xa ɓor ka mbi kano. Mi um saqanga ben 50 000 ret jikin engrais fo tuuf lax ret duuf mbin sa mbaro mbut o njegero ka mbutwiino xam xoox tik ka um ñaamange kam ret ka no qol o saaku yipeer we geenu ka jeg ke yen weer na maana. Sorale ne jaamu yala ke ton ngalato ndeeto ken leya yo, ndeeto ken mbiya yo bo leyan décision to ndeeto nu ngaro meke cooɗo wiin we sommation ka ando naye février 2024 pour yoɗo wiin we 2025 kaaga est ce que yeno mana i ndofeero i njangayo. Ñun dañoo jàng ba yey kayit xam li ñu war fuuf.
Léegi li nga wax léegi mën nga ko tekk ci wolof nit ñi xam, parce que maa ngi dégg yaa ngi wax sommation 2024.
Loolu li ma ci wax mooy maanaam fii biñ fi ñëwee, xam nga léegi da ngeen a laaj ay wàllu sommation. Biñ fi ñëwee keroog fekk ñoo fi, biñ ma ñëwee ñu présenté ma fooy dama lire ngir sommation février, le 20 février 2024, le 20 février 2024 sans délai. Loolu fan la am? Wala léegi Sénégal nekkatul réewum loi, wala ku mën sa morom duma la rek. Ah, gis nga njiitu réew yi nañ xoolaat jaamu Yàlla yi te xoolaat seen bopp. Léegi ñu dalu Macky Sall bëgg leen a gën de dalam, waxuma la Macky Sall de dalam mu bëgg leen a gën. Nañ sóoraale jaamu Yàlla yi bu baax. Da am loo xamante ne yéen wul maanaa.
D'accord. Voilà. Mais occupation illégale, bon, ñoom en tout cas dañuy jàpp ni conditions yi ñu nekk leerul. Donc voilà, ñu continuer jël réaction leen. Fàttali nag fii nag ñu ngi si stade bi seen jëlama stade bi tuuti. Gis ngeen stade bi nag ni la mel, garage mécanicien yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Gis ngeen nag ku ci nekk ak appréciation luñ ci bi ngay joxe, mais et puis ñoom ay sénégalais lañ, ay am nañu droit, voilà, am nañu droit wax. Voilà, am nga droit.
Taxawaay dafa rafet, ndax lii rek la jullit moroomu jullit mu nekk si tolof tolof nga ñëw taxawu ko, mu wax baatam nga tasaare ko si réew mi. Dañ leen ci sant, di leen ci gërëm. Waaw, di ñaan nag yéen ñii xamante ni yéen ñii balaa déwén Yàlla na ngeen yokk ba yëkku si barke borom Tuubaa ak Njaareem. Waaye nag Yàlla nañ suñu borom dafa sutura si réew mi. Waaw, ndax xal tamit boo koy xeeb bu yàggee mën naa boyal kër gi. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, suturaal ñu. Waaw, incha Allah, jërëjëfati waay.
Voilà, jërëjëf. Voilà, comme ni ñu koy defee depuis suba ba léegi, en fait dañuy jël riverains yi, dañuy jël personnes concernées yi, dañuy jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo si am lu la métti. Mais grand, ñu ngi lay ziar. Mais grand, maa la gis nga croisé la, mais nag xaw a am lu la métti.
Non, waaw, problème place rek la ñu am, ah, problème place, ndax nekkee nii rek taxawee nii si mbedd bi baaxul quoi. Yor naa njaboot, war naa am place quoi, ndax su ma liggéeyul sama njaboot mun na ma mooy loolu quoi. Bëgguma ñaan, non, man këriñ lay liggéey quoi, mais bëgguma tal sama loxo si doomu aadama mu may may wala sama njaboot yi tas pour ñàkk am dépense. Bëggoon na am place fu may liggéey man ak sama morom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax ndaw ndaw mooy liggéey quoi. Xale jeune moo war a liggéey, nekkul pas bi yoon liggéeyul bi nga nekk xale, boo màggee doo mën a liggéey quoi. Man lu may ñaan état bi, nañ jàppale ngir Yàlla war la suul doomu aadama yi mun am fu muy liggéey quoi. Loolu la quoi. Salaamaaleykum.
Voilà, seen parce que gars yaa ngi ni, gars yi nag gis nga ñoom ñëpp, ñun ñëpp taxaw, daanaka ñoom ñëpp kenn deful dara. Garage.